Wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Nee na ñu ngi nuyu bokki taalibe yi fi daje yëpp. Nee na di jël nuyoo bi suñu kilifa gii muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Nee di ko jottali njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Nee na di ñu xamal ni Serigne Mouhamadou Mountakha mi ngi leen di nuyu. Ab nuyoom jaar ci jëriñam ji di Cheikh Mouhamadoul Bassir. Nee na mi loxoom yor kàddoom yor lépp Serigne Mouhamadou Mountakha. Nee na bis bii ni mu toll ci sëriñ bi, toll ko ci yoon wi. Moo tax sëñ Bassirou Mbacke mii ñëwoon na fi barki démb de, ñëwaat fi tey jii, teewal fi sëriñ bi. Nee dina jottali kàddu yu gàtt ba bokki taalibe yi xam ni Sëriñ Muntaxa Mbacke mbirum Sëriñ Seex Jëmb Fall mii yitteel na ko lool, ndax lépp day Sëriñ Touba ak Seex Ibra Fall. Te Sëriñ Seex Jëmb aw doxinam moom lépp rafet na. Mu ànd ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke liggéey bi. Kon bu wàccee, Sëriñ Muntaxa lu mu fi def xeeb na ko. Su ko mënoon mooy ñëw. Moo tax ndawam lii di Seex Mouhamadul Basiir doy ko ci lépp. Keroog ñëwoon na fi jaale si. Tey jii dafa ñëwaat di Sëriñ Muntaxa, indi ay kàddoom, indi am njaalam. Kon nan déglu tuuti mu sàdd ay kàddu njaalam yuy jóge ci Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, taaliba yëpp mën cee jariñu. Kon ku bëgg a jariñu da ngay déglu sëriñ bi. Bisimilah, ñu déglu sëñ bi.